Ndax nit ñi ñëpp a ngi wax naan imaam, imaam, imaam. Yaa ngi dégg? Ñaareel bi nag, dafa am ay message yu may jot ci sama client yi. Wax fa dëgg Yàlla, te da ngeen nekk right, dëgg la, li ngeen di def moom c'est tellement normal, duma ci mer, duma ci def dara. Mais tamit jaaykat da nga koy comprendre, surtout yéen ñi nekk fii ci Amérique. Waa Canada tamit, ñoom it ci ñu moom message bi tamit ci lañ bokk. Man ku ma xam-xam ne jaay rek laa bëgg. Kuy jaay ku ne, wax fa dëgg Yàlla, kuy jënd la bëgg, ndax le plus que ngeen di jënd, le plus que may mën a jaay. Tey su ma jëloon sama bagage yi teg ko fii di leen ko jaay te jëndu leen ko, wax fa dëgg Yàlla, du ma demati fenn, du ma mën a jaay. Kon yéen damay sant Yàlla, di leen ñaanal, ndax lu ne ginnaaw Yàlla suñu borom, seen wërsëg ngeen di jël di jënd ci sama bagage, muy doon teraanga goo xam ne nii, macha Allah. Mais su ma taxawee dugal bagage ci TikTok bi, ba ngeen gis ko ci TikTok bi, ba jël sama numéro ba woo ma, su ma duggaatee ci TikTok bi ba ne leen bagage yi jeex na, mooy que ni jeex na. Mais dafa am ñoo xam ne dañ may message naan: "Mbaye, da ngay taamu ñooy jaay ak ñoo dul jaay." Ba mu jóge sax da ngay gis koo xam ne dafa ma naan: "Yow da nga soof ak da nga nangam." Comprendre nga? Donc loolu rafetul, parce que man duma discriminer. Ñi ma xam-xam nañ ma, ñi nekk fii ci TikTok bii di jënd ak man bagage xam nañ ma. Man su ma amee bagage, ku ma mënti woo, boo ma wooyee, bañ naa ko ba damay wax ne man du ma dencal nit bagage. Tey da ngay gis koo xam ne daf may woo ne ma: "Mbaye, seen bi ñaata wala ñaata?" Ma ne ko nangam. Mu daan ne ma: "Maa ngi ñëw fay la." Ma ne ko: "Ah, ku njëkk a fay ma jox la ko." Man du ma discriminer, comprendre nga? Mais la plupart da ngeen di bàyyi ba keneen jël ko, fekk waxoon nañu démb nga ni ma dinaa ñëw dugalal la avance, parce que tamit pour mu mun laa jox li nga jënd. Comme bu ma dugalee seen di ko jaayee 1000 dollars wala 2000 dollars, soo ma nee: "Mbaaye, bëgg naa ko," dama la naan dugalal dara. Bu la neexee dugal 10 dollars, bu la neexee dugal 20 dollars, bu la neexee dugal 100 dollars, bu la neexee dugal 500 dollars, yaay xam looy dugal. Waaye nu mu munti toll, boo dugalee dara nga capturer ko, yónnee ma ko, damay génne bagage boobu, bind sa tur, mooy wane ni jël nga. Mais soo ma nee dinaa dugal après, ma toog téye ko di la xaar, keneen ku jënd woo ma ne ma: "Mbaaya, ndax am nga?" Ma ne ko am na ku ko jënd ba pare, te yow revenir woo ma, bu boobaa man maay perte. Tey ñu bari dañoo dugal seen xaalis, fekk dañoo yéex a dugal, ma delloo leen xaalis bi, parce que tamit bu ma yorul lu ma la jaay, dama lay delloowaat xaalis bi. Nga yekk ma lu mel ni talaatay ndeer tamit, loolu tamit mën naa mën a ñàkk tamit. Sama client yi baaxi nag, sama xarit nag, je vous aime. Ba pare nee naa leen lala basang yii ooda naa ci, ndax xam naa ne man su ma ñëwee Amérique fii, salon yi ñëpp ak may xaar. Am na yu ma ooda, nee nañ samedi suba sax, vendredi bi suba ci guddi, balaa guddi gi dina yegsi. Su yegsee, incha Allah, su ma mënee dugal dugal, mais fi mu nekk nii yëpp jeex na. Loolu dama koy wax, waaye dee leen ma comprendre. Yéen sama xarit yi nekk Canada tamit, chaque jour man li ma gën a bëgg ci sama àddina mooy yónnee sama parfum yi mu dugg Canada ak sama or yi mu dugg Canada. Mais problème bi mooy su ma demee ci post office bi, su ma joxee adresse bi, dañ ma naan lii mënul dem. Te xam nga tamit bugguma ngeen joxe seen xaalis ba pare ñu yónnee leen bagage boo xam ne mënu leen ko jot. Bu boobaa neexul, parce que alal dafa sax ci xol. Mais maa ngi jéem a xool yoon, jaral na ma bu ma mënee jël avion ñëw ba Canada, wàcc fa ne leen maa ngi nii Canada, dina ko jar, parce que Canada ak Atlanta une heure de temps la, une heure et demie la. Donc kon yéen, wax fa dëgg Yàlla, du dama leen bañ a jaay, waaye da ngeen a baax. Ñi nekk Europe kay moom, wax fa dëgg Yàlla, ñoom sama xarit yooyu moom, ñooñu laa bàyyeeg waa Sénégal ñu leen di jaay, waaye Canada ak Amérique benn la. Léegi loolu laa doon leeral. Bagage yi jeex na, macha Allah. Or yi ma indi woon yëpp jeex na, macha Allah. Parfum moom am na, ndax indi naa parfum yu baree bare, ku bëgg parfum ñëwul, waaye or jeex na. Xëy na fii ak samedi bu soobee Yàlla, yi ma commandé bu ñëwee ma dugg ma indiwaat ko. Yeah, Kaliphone, dama laa fekk ci waxtaan wu am solo ngay wax ci jikko yi.
Ok, développé si rek, ma am lu ma lekk ak yooyu, incha Allah, am yu ma def ak yooyu.
Développé.
Non, continuer, maa ngi ñëw.
May wax ci jikko yi, di wax lan moo tax Europe développé, lan moo tax Europe mel nii, lan moo tax nit ñu weex ñi mel nii, nit ñu ñuul ñi meluñu nii. Kali, premièrement wax nga ko ba pare, muy éducation de base. Gis nga, sam maam daf ma daan am baat bu ma daan wax, mu ne bant boo koy jubbanti, da nga koy jubbanti ca ba muy tooy, waaye soo bàyyee ba mu wow nga bëgg ko jubbanti, day damm. Xale boo koy yar, nit booy defar jikkoom, Danga koy defar ca ba mu nekkee xale, mais doo bàyyi ba mu nekk mag nga taxaw ne danga koy yar. Déedéet, Afrique c'est trop tard pour ñu yaru, parce que ba ñu nekkee xale lañ def ci ñoom jikko bii. Te gis nga nit boo tàmmee dara, boo demee ba màgg, ki la ko nar a dindil danga koy rey. Deuxièmement, iñaan. Iñaan ak soxor mooy li gën a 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 tax Afrique dellu ginnaaw. Tey dama toog ba mu yàgg, ma jékki-jékki ma ni man foogoon naa ne nag nit dina soxor, mais du ci degré bii. Xam nga sànq bi ma génn Dubaï di dem aéroport, maa ngi taal sama TikTok, taal sama live, di leen wan Kaliphone nga naan mbaaye yaa ngi nii di dem, macha Allah, xoola lii, yaa ngi jënd say bagage, jënd say or, lii moo tax nit ñi di mer, nit ñi di nangam. Am koo xam ne daf ma message ci numéro Sénégal, Sénégal la ne mu message ma de, def benn profilu benn sëriñ, daa di may message. Parce que booba bi ngay wax am na ñuy commentaire naan mbaaye bon voyage, yal na la Yàlla teg ci yoonu jàmm ak salaam, yal na nga egg ak jàmm. Parce que xam nga am na ñoo xam ne bugguñu nit kuy waxal nit lu baax ak nit kuy ñaanal nit lu baax. Ñoom li ñuy bëgg daal mooy nit ki naan Pape Mbaye sa nangamtaan, Pape Mbaye rek laa bañ, Pape Mbaye laa nangam, Kaliphone laa bañ, Kaliphone laa nangam. Mais boo toogee nit ñi naan Mbaye yal na la Yàlla teg ci yoonu jàmm, Mbaye yaa am jom, Mbaye yaa nangam. Léegi nag iñaan gi yamatul ci réseaux sociaux, léegi dañuy ñëw ba ci yow di la ko wax si. Am koo xam ne nii xale bu góor la de, message ma ne ma yow lii ñu lay, yow sa alal baaxul. Yaa ngi dégg? Mu ne ma déedéet, daf ma njëkk a wax ne ma Dubaay nga ñuy wan, Dubaay gii ñuy wan, Dubaay du gat. Daf ma message ne ma mbaaye capturer écran bi ci ñu ci li ma doon wane ci live fu Kaliphone bi, mu capturer ko daan ne ma Dubaay du gat, nga ñuy tiitaroo ay Dubaay yi du gat. Ma daa di ko bind ma nit, ma ne ko ah bu dul gat dey ñun ñu fi ñëw xam nañ ne Dubaay yi dara la. Mu daa di ne ma xam nga nit ku iñaan bu la xoolee gis ni yow lii nga am mënu koo am, dala naan li nga am wala fi nga nekk du gat. Mooy xam nga mooy léeg-léeg nga jékki-jékki gis sénégalais bu taxaw naan Amérique du dara, Amérique du gat, te fekk moom moo dul dara, moom moo dul gat, ndax moom moo mënut a ñëw Amérique, wala bu ñëwee Amérique xolam bu bon moo ko tax ba mënu fee am dara, ba tax na foog na ne Amérique du dara, waaye Amérique dara la. Léegi nag ki nga xam ne mi ngi toog mënut a tukki di xaar gaal gu taxaw mu dugg ci dem Espagne wala mu jaar ci dugg ci yeneen dëkk yi, amul occasion boobu, bu la gisee yow ngay tukki ko ñëw xol bi day dagg. Waaye man nee naa leen màggetum cagalaa, man ba nit ñiy jàng wax man tontu laa jàng. Waa ji ne ma ba ma ko nee Dubaay dara la, mu jékki-jékki ne ma ñeewuñu la ndax sa alal baaxul. Xam nga loolu mooy ku iñaan danaan sa alal baaxul. Ma jékki-jékki ne ko sama alal moo gën alalu sa sëriñ bii. Maay caga barke alxuraanu karim, kii de dootu ko defati. Mu ne ma sa alal baaxul ndax alalu góor jigéen la. Ma ne ko sama alal moo gën alalu sa sëriñ bii nga taf ci sa profil, ndax moom alalu arnaque lay dunde. Xam naa mi ngi ci live bi di ma dégg, ndax dama ko bloqué, dama ko tontu ba pare bloqué ko. Ma ne ko sama alal moo gën alalu sa sëriñ bii nga taf ci sa profil, ndax sëriñam bu mag la jël taf ko ci profil bi. Ma ne ko sama alal moo gën alalu sa sëriñ bii, parce que sa sëriñ bii alalu arnaque lay dunde. Man bu ma yoree alalu góor jigéen naxuma kenn, sama alal laa yor, kenn mësut a taxaw ma leen di nax. Yow nag sa sëriñ bii dafa ñëw toog di arnaquer ay nit, ne leen bu ëllëgee yombal xiyaam da leen di dugal ajjana, te mënu leen dugal ajjana, waaye da leen di nax pour mën a lekk seen xaalis. Kooku am na lu ko doy. Kon bu muy wër alal ju yées ak ku yàllay àtte ëllëg ci alalam ak ku yor alal ju bon, kon demal lijjanti sa sëriñ bii. Mu jékki-jékki na ma sa nangam taani ndey mënoo ñëw Sénégal. Ma ni ko xoola xol bu dagg. Ma ni ko xoolal xol bu dagg. Yow Dubaay lañ la wan, nga jooy ba wadd ba sa xol bi dagg, ndax bëgg a ñëw Dubaay mënoo ñëw Dubaay, gis kuy jaabanteeki Dubaay teg ay wulisam, ngay jooy sa xol bi di dagg, ndax fa nga nekk xam nga ni baaxul, neexul, amul maanaa, amul bës, amul teraanga, amul dara. Ma jubali Dubaay gii di dugg ci nga xam ne fi nga xam ne mooy Tabaar fakàlla, macha Allah, ajjana yi kaw suuf muy États-Unis d'Amérique, nga may ñaanal musiba ak balaa naan ma mënoo ñëw Sénégal. Mu jékki-jékki tegleel ma saagay ndey yu mel ni talaata ndeer yoo xam ne ci laa jékki-jékki nag man ma ni non, musumaa gis lu mel nii. Ndakate iñaan toll na fii. Bi ma saagaa ba pare, ma xam ne su ma continuer ak moom di wax ak moom sax damay perte sama temps. Xam nga lu mu mujjee bind avant ma koy bloqué? Mu ne ma: "Yàlla boo egg Amérique ga nga jëm." Moo tax ma ne lii mënuma koo noppi waale, foog ma ñëw ci Kaliphone ma nettali ko ko. Imagine nit kuy tukki di yëg ci avion, nit ñi naan ko yàlla na nga egg, mu ne yàlla boo egg Amérique ga nga jëm. Kii moo bon. Sénégalais nag, man xaw ma woon ni soxor ak iñaan toll na ci yéen ñii ba nit kuy tukki nit ñi di ko ñaanal naan ko yàlla na nga egg, nga naan ko yàlla boo egg. Waaye ba mu ko waxee dama reetaan, bloqué ko, parce que bu ma continuer mën naa ko may sax, mën naa ko may sax li mu bëgg. Ma reetaan, bloqué ko, parce que man xam naa moom daf may xool di ma seetaan, topp ma di ma xoolee bëtu soxor, di ma xoolee bëtu een, di ma xoolee bëtu iñaan. Waaye ki nga xam ne moo ma bind te yor sama lépp, kooku moom bëtu yërmande la may xool ak bëtu mbëggeel. Moo tax ba ma ko bloqué ba pare, ma ñëw ci laay bi di ko won ni egsi naa sama kër ci jàmm ak salaam. Maa ngi nii toog teg ñaari potu raisin nii, gis nga, gis nga, maa ngi teg raisin bu vert ak raisin bu xonq, teg ay xaal ak ay ananas ak ay mango yu ñu daggate. Barke alxuraanu karim. Di la wan ne ku iñaan da ngay sonn. Dara taxul ñi Sénégal ñi ñi sonn. Gis nga, dama ne woon damay bàyyi ba suba wala ba gannaaw suba ma ñëw soog a wax ci lii. Waaye tey dama dugg jékki-jékki rek romb laay fu Kaliphone Sall bi muy wax lan moo tax nit ñi tubaab yi raw leen. Gis nga, ñun tubaab yi lu ñu rawee mooy xol. Ñun iñaan yàlla teguñu ñu na coono bi ñu nekkee de. Parce que damay dégg tout le temps ñu naan lan la ñu def yàlla. Defuñu yàlla dara. Lu tax yàlla war ñoo teg coono di teral tubaab yi duñu bàyyi? Mais suñu xol yu bon ak suñu iñaan ak suñu yéene nit lu bon, loolu mooy këpp ci suñu kaw, mooy këpp seen kaw. Bon, du ma ne sax suñu kaw, ndax man iñaanewu ma kenn, ndax man lu baax li ma yéene doomu aadama yi mooy këpp wàcc ci sama kaw. Moo tax fu ma nit gis ci lu baax nga may gis, ci teraanga nga may gis. Africain, rawatina ñun Sénégal, li leen delloo ginnaaw dëgg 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 benn la, muy manque éducation, ñàkk yar. Benn waay wax na ko léegi, ak reewande. Ñaar, iñaan. Ñett, soxor. Ñeent, bon. Juróom, ñàkk doyloo xéewalu yàlla yeeg yaakaar ko. Ndax sànq bi ma nekkee ci aéroport bi, maa ngi dégg xale bu jigéen boo xam ne nee na dafa ñëw, sëriñ ñi nax ko. Kaliphone ne ko su may yedd du ma yedd sëriñ yi, yéen lay yedd, parce que doylootu leen yàlla. Man nag li ma leen di wax mooy dama am yërmande ci yéen. Yërmande gi mooy li gën a metti ci sa àddina mooy ngay topp koo xam ne danga ko bañ. Benn conseil laa leen di jox, man ni may dundee, man duma bañ nit, parce que nit yàlla moo la bind, te boo bëggee yàlla da ngay bëgg li mu bind. Moo tax man mënumaa bañ mbindeefu yàlla, mais nag damay jéppi nit. Waaw, damay jéppi waate. Am na ñoo xam ne ci réseaux sociaux bi wala TikTok bi dama leen jéppi, seen jikko neexuma. Barke alxuraanu karim, dama leen bloqué, duma leen seetaan. Billaahi wallaahi wal kitaabi, su ma leen rombee ba ñuy wax sax du ma bëgg a xam lan la ñuy wax, parce que seen jikko moo ma neexul. Li ñuy wax intéressé wu ma, parce que ñoom neexuñu ma. Noonu ngay def ak nit ku la bañ. Gis nga, nit boo ko bañee, noonu ngay jëfeek moom. Nit boo ko jéppee, noonu ngay def ak moom, parce que doo gaañu, doo am lu la metti, doo am naqar. Nee naa la ak yii ma leen wan nii di ko lekk, wallaahi azim, billaahi, maa ngi koy waat, du ma waat ci fen, wallaahi taalaahi, maa ngi koy waat ci kaaba ga ma demoon, ci yàlla mi ma gëm. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci TikTok bi, ci réseaux sociaux bi, dama leen jéppi, seen jikko neexuma.
Seen wax neexuma, ñoom neexuñu ma. Dama leen bloqué, duma leen seetaan ak faux compte, duma leen seetaan ak vrai compte. Su ma rombee ba yem ci seeni wax sax, ñu dagg ko di ko dugal sax, billaahi wallaahi taalaahi, duma ko seetaan parce que neexuñu ma. Yow nag soo bëggee noppaliku, loolu ngay def. Yow xam nga ne Kaliphone neexu la, Pape Mbaye neexu la, daray Kaliphone neexu la, daray Pape Mbaye neexu la, seen dara neexu la. Ba pare yow nga abonné ci ñoom, toog di leen seetaan. Soo leen seetaanee ba pare, boo déggee ci ñoom lu baax, sa xol baa ngi dagg. Soo déggee ci ñoom lu neex, sa xol baa ngi dagg. Suñuy wax, sa xol baa ngi dagg. Yaa ngi gaañ sa bopp te doo ci mën dara. Nit mais xam nga ñàkk xel weesuwul ngay topp sa noon, rawatina nag sa noon bu Yàlla teral. Topp koo bañ rek dafa metti, waaye nga topp koo bañ koo xam ne Yàlla da koo teral, nga di ci teg sa bët, nga yéene ko lu bon, di toog di xaar ci moom musiba. Parce que am na ñoo xam ne ñu ngi toog di xaar torox tànge Kaliphone wala torox tànge Pape Mbaye. Am na ñoo xam ne li ñuy gën a bëgg ci àddina, bu leen Yàlla tegaloon àjjana ne leen kaay leen dugg ak ma toroxal Kaliphone wala ma toroxal Pape Mbaye, dañ naan Yàlla bu ñu dugal àjjana, na Pape Mbaye torox wala Kaliphone torox pour ñoom ñu mën a release am jàmm. Mais Yàlla nag du doxalee ay mbiram noonu. Bañ nit, toog di xaar torox tàngeem, looluy mbugal gi gën a metti ci àddina, parce que chaque jour yaa ngi toog di xaar torox tànge kooku, Yàlla di ko gën di teral. Conseil rek laa leen di jox, parce que man moom mënu leen ci man dara. Man nee naa leen, bi ngeen di jël seen bopp di ko jébbal ay nit, bi ngeen di jël seen bopp di yaakaar ay nit, bi ngeen di jël seen bopp di sujjootal ay nit, bi ngeen di jël seen bopp di jox seen di sant ay nit, bi ngeen di dem di sukk ci bàmmeelu ay nit di ñaan, bi ngeen di dem ci xërëm yeeg takkkat téere yeeg saafara yeeg njaq yeeg xaaw yeeg bopp bëy yeeg bopp gëléem yi, bi ngeen di dem di jébbaloo ke di dem di liggéeyal ay doomu aadama, di yaakaar ci ñoom àddina ak àllaaxira, di yaakaar ci ñoom àjjana, man damaa dem fekk ki nga xam ne mooy daj dëpp gi, ki nga xam ne moom dong mooy dëgg, c'est lui seul la réalité, ma dem jox ko sama bopp, muy subhaanahu wa taala. Te nag kenn du ànd ak Yàlla ku ànd ak neen di la mën. Déedéet. Waaw waaw, ànd ak Yàlla, gëm Yàlla, bëgg Yàlla, doyloo Yàlla, di kennal Yàlla, yaakaar Yàlla, di sant Yàlla, di ñaan Yàlla, wéeru ci Yàlla, doyloo suñu borom kese, def ko ci sa biir xol bi, am tawxiid, di ko jaamu. Bokkaalekatu Yàlla, ku gëmul Yàlla, ku bëggul Yàlla, kuy jaamu ay nit, di jaamu ay mbindeef, di sukk ci ay bàmmeelu mbindeef, di jël ay photo mbindeef di ko takk ci dënn ak di ko raay, di ko ñaan ak di ko taf ci ay këram ak di ko yaakaar àddina ak àllaaxira, kooku yéene ku gëm Yàlla lu bon wala bëgg a pexeel ku gëm Yàlla lu bon, kooku mu dal ko. Déedéet, loolu mënta am. Déedéet, déedéet, fen mënta gañe dëgg, fen mënta daan dëgg. Yonent yi sax da ngay gis yéefiir yi leen sonal, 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 sonal chaque jour, ci mujjanteel gi Yàlla dëgg lay may yonent yi, ñooy mujjee ndam. Kon man wax fa dëgg Yàlla, su ngeen di pexee ka yéene lu bon, xanaa bu ngeen déggee ma ne leen, su ngeen toogee ma toog tudd turu nit wala ma tudd turu yonant wala ma tudd turu wàlle wala ma tudd turu keneen ne kooku laa yaakaar, dem leen ngeen pexel ma te xam ne dina jàpp. Waaw waaw, bu ngeen déggee ma toog ne leen sama biteel yaa ngi nii, téere bii sëriñ bee ma ko jox, jël naa sama xaalis jox naa ko nit pour mu ñaanal ma, wala ma toog ne Moodu Njaay wala Samba Jóob laa yaakaar àddina ak àllaaxira, wala ma ni leen barke Lamine Jóob, wala ma ni leen Lamine Jóob moo may dugal àjjana, dem leen ngeen liggéey ma wala ngeen pexel ma te xam ne dina sotti. Waaye tànk maa ngi toog naan leen jalla jalaaluhu wa azal kamaaluhu rabbi zul jalaali wali karam subhaanahu wa taala, noobul bu tedd bii nga xam ne moo ma jëlee ca Dubaay, teg ma ci avion bi première classe, avion bi naan de de de, ñu naan: "Monsieur, qu'est-ce que tu veux boire?" Ma naan leen: "Amène du jus de d'orange." "Tu veux des fruits?" Ma ne ko: "Oui." "Tu es allergique de quelque chose?" Man leen: "Je n'ai jamais allergique de quelque chose. Tout ce que vous me donnez, je mange, sauf les porcs." Ñu may jaagar jaagar di ma sotti jus d'orange bi. Ma wàcc Paris Charles de Gaulle, ñu ne ma: "Terminal 3, monsieur papa, tu dois aller terminal 2 E prendre l'avion qui part à Atlanta. Booba yéen bokkaalekatu Yàlla, yéen a ngi toog di ma ñaanal ba di ma ko yónnee ci WhatsApp, naan ma Yàlla boo egg Amérique. Kaliphone ne ma: "Mbaay, Yàlla na nga egg." Ñi ci live bi naan ma: "Mbaay, Yàlla na nga egg." Ñu baax ñi gëm Yàlla naan ma: "Mbaaye, Yàlla na nga egg." Yéen ñaari wëlis yi ma leen war, ñaari wëlis yooyu ma leen wan, ak fajar googu ma yeewoog sama xaabit yeeg sama kanam gu ñaaw gu di dem gu salte googu, ah, saag bii nga xam ne moom laa teg ci pousse-pousse bi, taxi zone noire boobu ñu ma puusal, daa jar ngeen di xataraayoo ko di rey seen bopp naan Yàlla bu mu egg. Bañ nit dafa toll ci nit ki di tukki, di yéeg ci avion, nga naan ko Yàlla boo egg. Yéen a soxor nag. Fii nag la soxor yam dëgg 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 dëgg. Waaye nag ndokk bi ñu xamee ni Yàlla du nit te Yàlla du sénégalais. Yàlla du nit de. Tabaraka wa taala rabbi sul jalaali wal ikram du nit. Da ngay yéene nit lu bon, Yàlla di ko defal lu baax. Ma ñëw yegg si fii ci dëkk bi, Yàlla ne ma doyul. Ma yegg si, xale yi jël sama bagage yëpp, jënd ko ba mu jeex. Ba ma dugg ci live bi naan leen amatuma lu ma jaay. Yéen nag toog leen di jooy xiif, di jooy ceeb bu seer, di jooy diwlin bu seer, di jooy dëkk bu tàng, di jooy metit, di jooy président bu baaxul, di wër di ñaan ay paasu gàmmu, di ñaan ay paasu màggal, di ñaan ay paasu appel. Waaw waaw, yii rek ngeen nekke di jooy ba wadd. Ñun saa bu ñu xëyee belli toog jàkkaarloog nit ñi, sénégalais yu baax yi nga xam ne nag dañoo bëgg lu baax, bëgguñu, parce que nag li leen metti mooy da ngeen jóg dajaloo ne coalition xeex Pape Mbaye ak Kaliphone pour diaboliser leen, waxal leen lu ñaaw pour sénégalais bañ leen. Nee naa leen xanaa ñun ñu bañ tëj sañuy TikTok, waaye tànk ñu ngi taal TikTok bii di toog di waxtaan, barke alxuraanu karim, sénégalais dañuy fanaan ak ñun ba ñun ñu ñibbi, ñoom ñu toog fi. Lii laa wax, cuq naam cuqul. Dama ne la su Kaliphone doon laal.
Cuqu cuqu na kay, mami bu Kali, maa ngi lay nuyu.
Dama ne su Kaliphone doon yëngal ay biteel.
Man de pour man moom.
Su Kaliphone doon yëngal ay biteel, wala muy xëy di fecc, ma seen ndomb ci ndigg li, wala mu laal, wala ma seen mu takk lam bu ñuul ci loxo bi, wala mu takk xaaw ci dooleem ji, wala ma gis ay pettaaw, su ko defee dinaa ne ah, yëfi rax na, du lu naturel. Waaye Kali takkul, Kali naanul, Kali sunguful, Kali béjjënul, Kali demul ci sëriñ, Kali yaakaarul kenn ku dul Yàlla. Man mi tamit kazalika. Kon nga xam ne yëfi c'est naturel. Nee naa leen da ngeen di xëy, Pape Mbaye aka bon, Kaliphone aka nangam, seen nangam taan, seeni nangam, lii la ñu def, lii la ñu def. Nit ñi di wax di maye délicace, ñu naan sénégalais yi ñoo bon, sénégalais yi nañ bàyyi, sénégalais yi nangam ak nangam, sénégalais yi yéen a bon, yéen a nangam, bu leen ñi sénégalais yi naan dañoo war a bàyyi. Nee naa la bu ñu taalee waxaguñu sax, bu ñu toogee rek day yéeg, baar bi day yéeg ba ci kaw. Te tànk tëddi wuñu, sénégalais yi duñ dem. Te bu ñu tëddee it bàyyi leen fi. Bu ko weddee léegi Kaliphone na tàggatoo, manit ma tàggatoo, dañ fiy toog tànk live bi fayul duñ dem, parce que Yàllaa def ñu bëgg ñu. Jimboor yi.
Dañuy toog di garder kër gi.
Ma ne.
Non, bu ñu demee ñoom dañuy toog di garder kër gi.
Waaw, Jimboor yi dulkatu mbarakata bu mag bi muy mel ni dinosaure, tey dafa wax wax bu am solo. Sànq dama toog ci aéroport France bi, gis YouTube maag Moodu Mbaay suñu xeex bi, ma gis Jimboor yi di wax, di analyser diggante Moodu Mbay ak Pam Mbaay. Waa ji ne Fadam waru woon a yéeg pour baalu ma, ndax Pam Mbaay daf ñoo terroriser. Yaa ngi dégg, dégg nga ni ma duulalee ne maa terroriser sénégalais yi. Ne Jimboori loo ci xam? Jimboori daan ne ko Pape Mbaye lu mu def sénégalais la neex moo Kaliphone, ndax sénégalais ci boppam ñoo bëgg Pape Mbaye ba bu toogee di wax bu ŋaangagul sax dañuy reetaan bay saw naan ko yaama dindi samay stress. Jimboori ne Kaliphone bu taalee, bu tegee musique sax, bu ustaas si wootee Kenn du ko seetaan. Lii seetaan Kaliphone kenn du ko seetaan. Mu ne Pape Mbaye bu waxee, sénégalais dañuy ànd ak moom ca la muy wax, tapoteel ko, may ko ay kër fleur ko, dee na ko abonné yi nga gis yépp sénégalais yee ko abonné, te ñun ñu ngi nii amuñu abonnance. Kon tey xeex Kaliphone ak Pape Mbaye doo ko mën, ndax sénégalais yi ci boppam ñoo bëgg Kaliphone ak Pape Mbaye. Lii de la Jimbori wax, te maa ngi ko naroona, maa ngi foogoon ni leneen lay wax ba ma tëggal ko biir si moom Jimbori. Xam nga boo ñaawee léeg-léeg da ngay mën a duul, waaye léeg-léeg da ngay mën a wax dëgg. Waaw, waaye tey ba ma ko gis.
Côté boobu nga may ma 2 secondes. Gis nga Jimbori boobu. Bu ñu waxee Bassirou Diomaye Faye ak Sonko jàpp nañu sax, mu ne Pape Mbaye ak Kaliphone moo tax ñu jàpp Sonko ak Diomaye jote. C'est-à-dire ñoom dañoo nekk ci réseaux sociaux yi comme ñun. Ñu gis ne que bu ñu waxee ci Kaliphone ak Pape Mbaye, nit ñi dañ leen di déglu.
Ci ñun la ñu amee buzz.
Munuñoo bàyyi Kaliphone ak Pape Mbaye. Jimbori dafa abonné ci man, man maa dindi abonné bi. Keroog daf ma bind WhatsApp, mu ne ma Kali Ripaas naka mu pour bëgg wax ak man.
Man mii daf ma abonné.
Ma saaga ndeyam WhatsApp. Parce que sëñ bi Jimbori ku ko xool xam ne bu jàppee ne moom lu muy analyser moo gën a garaaw lu Kaliphone di analyser, nax na boppam. Bu sénégalais yëpp toogoon ñu ne Jimbori ngi nii, Kaliphone ngi nii, doo gis nit dem si Jimbori. Moom xam na ne lu nekk sama bopp nekkul boppam. Fi ma jaar jaaru fa, li ma sañ sañu ko, fi ma toj toju fa, li may déglu du ko déglu, lu ma gis gisu ko, bokkul. Léegi ñooñu dañuy mën a langaamu si yow nag Kaliphone, c'est-à-dire Kaliphone parce que bëgg na nga wax ak moom, maa ko off, du ma la faale. Xanaa xamoo loolu moom métti ñenn ñi, le fait que ñoom ñuy wax Kaliphone te Kaliphone joxu leen importance, loolu day dagg xol te dum leen mës a jox importance. Parce que xam nga ñoom dañuy dem seen compte yi taf sama photo. Ëy la temps ma taal sama compte fii taf seen photo. Demal compte Jimbori, ñaata samay photo ñoo fa nekk? Est-ce que mës nga fi gis photo Jimbori? Mais bokkul. Du ma ko mës a def jamais.
Doo nawle.
Na wax ba kañ a génn si gémmiñ bi, barki yonent bi, aw ma jotam ak ku mel ni moom. Man bu ma la gisee neexuma la, nga commentaire neexuma la, je te bloque. Li may wax du yow laay xool ba tax du ma wax li ma bëgg wax.
Dëgg yàlla.
Gis nga ñoom ñii di saaga Kali yépp, bu Kali amoon ak ñoom nice gars yi, naka mu si loo ne, naka yi tey, naka bagage yi, naka coono yi, mais naka foofu mu ngi sedd, mu ngi kii, duñ moo sax si Kali. Mais dama gis ne que dañu bëgg a jox seen bopp importance, ma toogee nale parce que man du ma def semblant. Xam nga TikTok bi da ngay gis am ñuy def semblant, dañ leen di saaga si suba, ngoon ñu ñëw ñu àndaat. Man nekkuma si yooyu.
Naa way.
Man nekkuma si yooyu. Man boo ma saagaa du ma la ne du ñu àndaat de, mais dina yàgg lool. Leer na. Ñoom nag lu ñuy def mooy tey suba dañuy bokk live saagante, ngoon ñu bokkaat live jubawaat. Affaire ay kaña, ay waxu daanu c'est ay non-sens, mënuñu analyser, du ci football, du ci politique, du ci société, du ci jaar-jaar, du ci lenn. Kenn du toog di jékki-jékki naan jaar-jaaram fii Grand Yoff fii wala Pikine fii wala Grand Yoff di expliquer. Sénégalais yi mën nañu seede ne sëñ Pape du jaay sama bopp. Mën naa toog live animé ko ay heure ak heure, lu ma jaar du ma si jaar. Boo gisee sénégalais yi sawar a toog 23 heures lañ tàngal ba 6 heures du matin, 4000 et quelques sénégalais toog, parce que lu nu dégg day dugg seen nopp, ñu ne eh kii lu mu wax nii, lii mës na ma arrivé, analyser ko day leer si ñoom. Mais da ngay dugg si live, kenn ubbi micro waaye da ngay découragé, da ngay dem, da ngay xool dof yi, kii wax dof yi bu wax fii. Da ngay toog, da ngay xam ne kii lu muy wax ay fen la.
Waaye moom Moom moo mënul analyser.
Sëñ bi Sëñ bi, ma daanal fii, ma jox la.
Ndax moom.
Gis nga Sénégalais yi toog, non, fii laay daanal rek, baal ma seconde.
Daaneelal may ma.
Sénégalais yi toog seen kër, ñun moomuñu leen. Bu nu toogoon fii gis la depuis une heure de temps, li ngay wax nga koy répété, di ko répété waat, di ko répété, dañu ne kii il fait que répétition, répété, waaye on en a marre, day dem. Bu nu toogoon ñu gis la yow li ngay wax, ñu xam ne changement seen xel doful, kii lu muy wax ay duul la, dañuy dem seen yoon parce que amuñ temps bu ñu perte. Mais bu ñu déggee un, balaa ñuy déggaat un ba foog nga egg ji 100 doog a ñëwaat un. Man yàlla dogal na ni muy réseaux sociaux, lu ma si commencé wax.
Mën nga déglu 2 heures de 3 heures de temps, loo dégg si aar doo ko déggaat.
Te doo doyal. Te doo doyal.
Damay continuer rek di dem, di dem, di dem. Macha Allah, bopp bi dafa am lu fi nekk. Ñi la bañ nag dañ la koy bañal, dang leen nangu, loolu amul problème. Mais ñii di yëkkati seen téléphone di la woo, ay nitu njaay, ñooñu xam nañ ne dañ la bëgg ndax li nga nekk dëgg la. Man ñaanuma Yàlla ñëpp bëgg ma. Déggoo ma di boo gisee ñenn ñi di la sànni xeer, ñenn di la bañ, c'est juste ubbiloo leen bunt. Man du ku ne ma ubbil la bunt. Man waruma ay xarit ci TikTok bi di def ay ànd kaale ñu kii ku taal live ma dem yëgg ji foofu langaamu.
Ak ñi nga bloqué.
Yëg Live bi wàcc live bay yëg be hey, ku xam Kaliphone Sall dafa am ay live yu muy yëg.
Wax dëgg Yàlla.
Man du live bu ne ma yëg, mën naa jékki-jékki léegi live rox, parfois ma jékki-jékki toog lu yàgg léegi live Soko, c'est rare. Mais ku taal live nga yëg si live am, comme imam nu muy def di burux di wax di wut.
Mi ngi nii ci demande yi toog.
Gis naa ko depuis weer mu ngi fii dem demande bàyyi ko.
Ma ne yow Jimbori doo nawleem. Jimbori danga may bàyyi man caga bi ma wax ak moom, ndax ubbi bu torox la, bu salte, bu tilim rek. Toog biir Sénégal ñu koy xoolee kulun mook 10 000 problème ayam. Tey soo yoroon saraxu walaakaana, sëriñ bi ne la sarax bii boo bëggee sa problème yëpp yëpp dem. Dama ne sëriñ bi bu la waxee yéen ana daggkat yi, daggal leen ma lii. Dama ne Jimbori, yow Sénégal tey ku fa am problème, am fa musiba, am fa balaa, feebar, liggéey bu bon, jafe-jafe, cat, musiba, nga dem ci sëriñ, sëriñ bi ne la pour lii yëpp teggeeku la, jëlal sarax nga sarax ko koo xam ne walaakaana la. Képp ku gàddu saraxu walaakaana ci yow lay, ci yow la xelam di dem, yow la koy saraxi. Yow xam nga ni yow soo sañoon da ngay mel ni Kaliphone Sall, lu ne def nga ko pour am buzz, xeetu duul bu ne dul nga ko, xeetu fen gu ne fen nga ko. Boo jógee ne patriote nga, dem nga ci patriote yi, patriote yi ne la Ousmane Sonko jantal la, te ñuy topp Ousmane Sonko dañoo jantal, mënuñu laa bëgg Jimbori parce que dangaa ñaaw. Jimbori, Sénégal ëppale woo fa kenn dara lu dul ñaawaay ak bakken bu rëy ak bëti xóot ak kanam gu tilim ak bëñ yu salte, gémmiñ gu xeeñ. Lii da nga ëppale nit ñi. Sénégal dàqoo fa wax kenn, gënoo fa ñaaw làmmiñ kenn, ëppoo fa kenn xam-xam, ëppoo fa kenn juddu bu baax, ëppoo fa kenn civilisation, ëppoo fa kenn maanaa, ëppoo fa kenn teraanga. Li nga ëppale sénégalais yi mooy ñaaw. Yal na ma Yàlla baal te jéggal ma. Kanam gu mel ni dinosaure, bakken bu tol ni tàndarma, nu mu tudd, naru yàpp boosu nag, bëñ yu salte, sooy wax sa bëñ yi gémmiñ ni def ñam, ak gémmiñ gu xasaw, ak gàtt ak ñuul ak tilim. Lii da nga ëppale ci Sénégal, Jimbori. Kon yow Kaliphone du yow doo moom Kali nawloowu la. Kaliphone du juum sax ba tudd sa tur. Man mii maay tudd sa tur parce que maa la fekk Gàmbi, teral la ci kanamu Ndey Géy. Waaw waaw, yaa lekk sama xaalis, ma teral la, nga siiñ ma di kontaan, gis ma mel ni ku gis maam Yàlla. Nar maa xëgg akolaat ma, ma gis sa kanam gi rek daw, ndax damay bañ tëdd guddi di la gént. Afrique laa ne, damay bañ gént la feebar fa te kenn du ma mën a faj, ndax Afrique ku fa feebar dee. Jimbori nga xasaw tilim di wër di toppe. Yow al toppe nga, topp nga artistes yi, topp nga waykat yi, topp nga ñëpp. Torox tànge gi nga torox nag nekk biir Sénégal googu, bunt bu ne nga fëgg ko, rajo boo dem di fa liggéey ñu xëy dàq la, ngay wër rajo yi fu ne nga dem, ku ubbi site internet nga dem yóbbu sa CV ne ko jarul nga may fay, naay toog di duur rek sénégalais yi di ma dégg. Kaliphone day toog di décortiquer lu am fulla ak fayda, lu am buzz, am maanaa, nit ñi di ko dégg. Kaliphone mën naa toog di décortiquer 3 heures de temps, live bi day yéeg waaye du wàcc. Am njëriñ nag, parce que bu sénégalais yi xiifee mbaa ñu feebar wala ñu mar wala ñu jaaxle wala ñu am problème, yaakaaruñ la Jimbori. Kaliphone la ñuy yaakaar, yaakaaruñu sa ndey, Yaakaaruñu sa baay, ndax ku la xool xam ne walaakaana nga, ci famille walaakaana nga juddoo. Yow Jimbori, ku la xool xam ne sa ndey walaakaana la, sa baay walaakaana la, sa maam walaakaana la, parce que boo juddoowul woon ci famille walaakaana, dinañ jéem a defar sa kanam gi, defar sa bopp bi, defar sa bakken yéeg sa gémmiñ gi, ba sooy màggee sax di nga xaw a rafet tuuti. Waaye bii xeetu degré de ñaawaay, walaakaana dong nga koy jur. Xaw ma sa ndeye ñaaw, xaw ma sa baaye ñaaw, xaw ma sa aana yaay bee ñaaw, wala sa gulaali baay bee ñaaw. Da ngay jaay ñaaw làmmiñ, maa la gën a ñaaw làmmiñ, gën laa nekk caga. Nee naa man ku ma siqalul dara, soo taxawee nga jàkkaarloog man, duma la tontu. Waaye su ma xasee ba siq ak yow teraanga, soo génnee cott ma, dama lay cottal. Jimbori, yow yaboo ma, yow xam nga ni man duma sa moroom aller retour. Man duma la gis mukk naan maa ngi supp jalaña ki, maa ngi sujjoota ki, maa ngi lay raamala ki, maa ngi lay nuyu. Ba pare, quel douleur dañ dëgëre ñaawaay. Yow Jimbori, nga ni Pambaay daf maa gis Gàmbi daw. Waa man teemaa yuuxu, waa man teemaa yuuxu, wala ma def taatu neen. Jimbori de, yéen Gambien si, Gambien si, génna leen, Gambien si, génna leen suma mbokka yi. Jimbori nee na dama ko gis Gambia ma daw.
Gis nga, dogguma la de, yaay eggali, mais gis nga li nga koy may nii, lii la bëgg. Après suba mu toog mu naan non, c'est-à-dire noonu la mën a waxee, c'est-à-dire mu ngi si jumax live di seetaan yii, waroo ko sax may man ñooy ñii sëñ bi, gis nga ñii.
Waaye man kale.
Non, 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 gis nga.
Mais ma ñëw, bul yàq laa
Waaw, non, non, c'est-à-dire man dama bëgg booy Non, booy tontu.
ambiance.
nga tontu ñoo xam ne sëñ bi non.
Waa Sall, may ma ma ambiance yow it. Déglu ma ma ambiance yow yi, may ma.
Non, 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 non.
May ma.
Da nga koy may code.
May ma ma ñëw.
Nit ñee ngi naan sax kan mooy Jimbori.
Waa waa déglu ma.
Après suba dañ koy jéem a wëri ji.
Déglu ma Sall ngaari, yow yaay borom code bu mag bi. Yow xam nga yow yaay borom level bu mag bi. Man maay caga bu màgget bi, maay caga live bi. Déglu, déglu, ñun dañuy mbaboor, dañuy ambiance. Samay raisin laa tig di ko yëy nii ak samay xaal, dañuy ambiance. Dama ne dañuy mbaboor rek, nañ ko waxtaane. Yéen commentaire du dañ koy waxtaane, ma ne dañ koy waxtaane, dañuy ambiance nag. Ah, nii la, yii mooy doxal dëkk bi. Nit ñi dañoo stressé te yii la ñu bëgg nag, ñu ambiance nag mbaboor. Moom sax waxal na ko boppam, nee na sénégalais yee bëgg lii, kon nañ leen ko may nag kali ñu mbaboor. Jimbo, góor jigéen bu ñaaw bee, li ngay xasaw te tilim. Ay man xaw ma ban jigéen mooy nangu Jimbori tiim la di la tëddee. Wooy, laa ilaha illallah. Ay Jimbori, tilimaayam, xasawaayam, ñaawaayam, ñuulaayam, salteem, bëti Jimbori yi mel ni lu ñu këpp tomaate, ya yaxu bañu Jimbori yi def ay ceeb. Wuy sama ndey, Jimbori, kuy nangu jigéen Jimbori tiim la. Xanaa mbàjj ngay jël lëmas ko ci kanam gi mille fois, jël darab yëg rideau yi lëmal ko ci kaw mbàjj mi mille fois, jël mbuusu perméable lëmal ko ci kaw mbàjj yeeg darab yi mille fois, ba pare jël escorte kanamu Jimbori bi, parce que soo defee njeganaay sa xetu gémmiñ gi dina la rey. Jimbori, kanam gi ngay dëpp ba mu des dënn bi. Laa ilaha illallah. Wuy yaay, Jimbori bu génnee gulaalem bi nar koo ñuux ci taati jigéen, ndaw lu tilim ta bon te salte. Ay Jimbori, laa ilaha illallah. Ah, mani man Kaliphone du la may bës, Kaliphone du la cottal, parce que Kali siqul ak yow dara. Su la gisoon kurpeñ la lay dóor, ndax yow dangaa gàtt ba mel ni mois de février bu manqué 2 fan, 26 jours. Waaye yow man danga maa gis man Pape Mbaye ca Gàmbi, man duma fen. Ndeye Gueye ngi toog, Ndeye Gueye mi ngi toog. Ndeye Gueye bu ma fenee, Ndeye Gueye day tàllaay fam. Ndeye Gueye, man dinaa fenal Ndeye Gueye, chéri papa buy jinne, doomu Abi Puy ak Louis Gueye, magi ñaaña ak Seex ak Xaadim Gueye ca fit miit. Man dinaa fenal Ndeye Gueye di ko tudd ci problème mu Jimbori. Man dinaa fenal Ndeye Gueye di ko tudd ci problème mu Jimbori, te Jimbori du taxaw ne Ndeye Gueye génnal nga seede. Maa ñëw Gàmbi Di wax ak Ndeye Gueye. Jimbori taxaw ne nii di ma xool ak kanam gi mel ni sambada riw riw riw, sambada raw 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 bi Baaba Maal doon way, caaro caa mine caaro caa e caaro caa mine caaro ye adara mi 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 mine caaro caa sambada raw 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 jaxasoo. Ma xool kanamu Jimbori bi ca soirée Waly Seck ba mu taxaw ci buntu baaful Waly te lu ne yekk na ko Waly Seck. Jimbori seen ma. Ndeye Gueye ne ma waa sàngoone biram jigéen, ma mel ni talaatay ndeer, sañ se ba jekk, takk or ba fees dell. Fi may waxee Ndeye Gueye pareegu ma, Jimbori ne ma waa sama waa ji, xam naa ko ñaawaay beeg bakken bi. Ma dof dof lu mel ni ku ko xamul, ne ko noo def? Ndeye Gueye ne ma mbaaye Jimbori la. Mu ne néeg ba ñemi teg ñam yi, xam naa ndambe la doon lekk parce que ñam yu sokolaa, xam nga booy lekk ndambe desutu ñebbe bi day des ci sa bëñ yi. Mu ne yoot, Ndeye Gueye xëgg ma, Jimbori ne yoot ne damay xëgg ma, ne ko nii ak boobu tàngaay, boobu ñaqaay ak boobu tilim, yooyu bëti xonq. Ma ne ko Yàlla tere may xeeñ xasaw, ku ma romb nga ne ma Pambay dafaa xasaw, te fekk xasaw ma, ndax man tuuroo naa lu mat 15 parfum. Ma ne ko déedéet, bul ma xëgg. Ma yëkkati li may may bokkal ko Ndeye Gueye, yëkkati li may bokkal bokkal Jimbori, taxaw nag di lëmbal. Jimbori amul jàmm, daf maa xoola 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 xool ba soirée bi jeex. Barke alxuraanu karim, soirée bi jeex, Ndeye Gueye ne ma mbaay maa ngi dem, ma akolaat ko moom it. Jimbori mu ne ma waa Pape jërëjëf waay, thank you. Dulkati mbarakata boobu moo toog tey ci TikTok bi ak ci réseaux sociaux bi ak YouTube yi naan Pape Mbaye dama koo gis Gàmbi mu daw. Jimbori, yow rek leel, dama ne yow rek leel, yow say duul, yow mënoo lu dul kan moo bëgg a jur doom ju mel ni Kaliphone, kan moo bëgg a jur doom ju mel ni Pape Mbaye, kan moo bëgg a Pape Mbaye dama ko gis mu daw. Yow nee naa la, yow ñi gën a torox biir Sénégal sax te nga xam ne bëgguñu dara, bu ñu juree doom xoj ko, jur lu mel ni ñun moo leen gënal fuuf ñu jur la yow Jimbori, parce que yow tekki woo dara. Nee nañ jur mu dee taxut a yara dal, jur mu ne léng te fajul dara yara dal. Yow jëriñoo sa ndey, jëriñoo sa baay, jëriñoo sa bopp, jëriñoo sa dëkk, jëriñoo say nawle. Sénégal bu ñu bëggee gis lu bon, Sénégal bu ñu bëggee gis ku ñaaw, Sénégal bu ñu bëggee gis ku salte, Sénégal bu ñu bëggee gis kuy wax lu bon ak kuy wax lu salte, dulkatu mbarakata, ci yow la ñuy ñëw dékk la micro ngay wax, parce que Sénégal gépp dulkat lañ la jàppee. Waaw waaw, yow de nee naa la boo ma ndawtalee midi, ma génn ndawtal la 5 heures. Barke alxuraanu karim, man duma Kaliphone de, Kaliphone nawloowu la, waaye man dama yëkkati samay dalasi may la ko, nga ñàkk jom. Koo bëggul kay looy lekkee xaalisam, koo nawloowul looy lekkee xaalisam. Tey nag li ma la naroon a sàjjal dafa rëy, ndax maa naroon a taal live, waaye danga ma seedeel seede bu rafet. Nga ne Pape Mbaye Sénégalais yee ko bëgg. Da nga ne Pape Mbaye Sénégalais yee ko bëgg, lu mu def neex na Sénégalais moo Kaliphone, ndax Sénégalais yee koy seetaan ba 6 heures du matin du ñu tëddi, te bu ñu tëddi jee sax Sénégalais dañ fay toog foofu. Moom dama la ci defal sàppo. Jimbori, nga ne man maa rey suma yaay. Yow dangaa dëkkul Yoof wala dëkkoo Ndakaaru, waaye boo dëkkoon diggante Yoof ak Ndakaaru ak Wakaam ak Mamel, wala nga dem ba ca kër Xalifa Laayeen ba ca Yoof, boo demee nga ni ko ndax Pape Mbaye rey yaayam, dina la Jimbori yaa mën a duul. Doom ju naqaral ndeyam ba ndeyam dee ak doom ju rey ndeyam, kooku ndeyam du sukkuraat ñu naan ko waxal tuddal Yàlla, muy tudd naan Pape Mbaye yàlla na ko Yàlla teral, Pape Mbaye sama doom ji yàlla na ko Yàlla defal jàmm, fu mu jublu yàlla na fa yiwu Yàlla jublu ba daanu dee. Samay rakk ak may dégg, ñeenti rakk laa am, bokk ak ñoom benn biir, ñu ngi ci live bi di ma dégg. Sunu kër këru ngéwél la.
Këru famille bu mag, ay géwél lañ, wax rek la ñuy def. Su may fen, ñu ngi toog di ma déglu. Man sama ndey maa nekkoon meilleur ameem. Sama yaay maa doon bakkanam. Sama yaay maa doon bakkanam. Sama yaay dañ daan toog sax naan ko Pape Mbaye nu mu mel yaa ko def, ndax bëgg gu ma sama yaay bëgg. Sama yaay dañ ko daan wax ne ko Pape Mbaye nu mu mel yaa tax mu mel ko, ndax bëgg gu ma sama yaay bëgg. Lenn rek moo ma tàggaleeg moom, muy génn Sénégal. Waaye ba ma duggee fii ci Amérique, tabaar fa kàlla macha Allah, lu ko mës a metti ndax lu ko mës a naqari woon rek neex na ko. Lu mu mësoon a dégg ci lu ñaaw ndax man rek neex na ko. Ku ko mësul woon a nawloo, ba ma duggee Amérique neex na ko. Faatu Géwél mi mu daan àndal, bu nee salaamaaleykum fii ci Amérique, man du ma tudd Faatu Géwél di fen, day toog ci télé yi ak rajo yi, woykat la, artiste la. Su Faatu Géwél musaan ñëw fii biir États-Unis d'Amérique, ñëw nekk kër yaa Ami Jóob ci 116 118 ak Lenox Avenue, samay wulis laay diri, diri samay takkaay, diri samay teraanga, ne ko yóbbu la sama yaay. Mu ne ma saa ngoone biram jigéen daaw ngoone mbuñ bay pend ma sin mi daan woy taayaani damel nag, yaa bëgg ndey nag, yaa mën a teral ndey. Ma ne ko lu ma am sama yaay ma ko gënal. Ma nee naa la sama jikko caga ji may wane ci TikTok bi, nit ñi di ma gis. Nee naa la barki démb wax naa ko soko, bu sama yaay dundoon kenn du ma xam, parce que man bi sama yaay di dund kenn mësumaa teg bët ci réseaux sociaux, mësumaa génn Facebook, mësumaa génn dara, parce que bugguma wax sama def loo xam ne sama yaay day génn ñu toog ci mbedd yi naan ko sa yaay def, sa doom a ngi nii, wala nit ñi di seetaan samay vidéo muy toog. Déedéet, man ndey ju baax laa am, ndey ju am kersa. Man sama yaay ndey ju yiw, ju baax, ju am kersa, ju tabe, ju laabir. Man li ma jël ci sama yaay dafa bari. Baax, rafet xol, laabiir, mën a kaf, mën a reetaan loo doomu aadama. Nii may toogee di wax nit ñi di reetaan, sama yaay fu mu mës a toog nit ñi kenn du ñépp. Jimboo, dama lay wax sama qualité ndey, dama lay wax sama qualité yaay ju baax jooju. Daaw ngo yaan tëng géej Malick Fall mi deeja baas Samba ko yaan Farma Njaay Biram Géy Mamba sëng sëngi Biram Géy kewe yaay Awa Jaaj Maali Baay Manga Jaxeeri Baay Manga baytil ma jigéen mboor aale ma jigéen mboor. Ndey ju dee nag du fi xas. Am na ñoo xam ne dañoo judd fekk seen yaay dee, ñii dañoo judd seen yaay am 1 an ñu dee, ñii dañoo judd am 5 ans seen yaay dee, ñii ba leen seen yaay di wasin la gaañu, ñii seen yaay ba mu amee 10 ans la gaañu, ñii seen yaay nanga. Man nag dund naa ba am 25 ans, ba am 30 et quelques années sama yaay gaañu. Dama ko mën a téye. Yàllaay rey, Yàllaay rey. Waaye man sama ndey bu doon maa ko naqaral ba mu dee, kon buy dee danaan lu wuy Pape Mbaye toroxal na ma, wuy Pape Mbaye. Waaye ndey joo xam ne day dee naan sama doom ja ca Amérique, imaamu yoo fi tiim ko ca hôpital ga, mu naan sama doom ja ca Amérique yal na ko Yàlla teral, sama doom ja ca Amérique yal na ko Yàlla sagal, Pape Mbaye yal na ko. Faatu Géwél bi sama yaay gaañoo ba mu wootee téléphone, mi ngi nii toog. Faatu Géwél ak may dégg. Bi sama yaay gaañoo ma nekk kër Mati Samba Taal, Mati Taal a ngi nii di ma dégg Las Vegas. Faatu Géwél ak sama yaay ñoo daan ànd, mu di ko aw. Bi sama yaay gaañoo ba ma wootee téléphone du yuuxu du jooy, Faatu Géwél daf ma ne looy jooy yow, sa yaay gërëm na la ba dee, sa yaay ñaanal na la ba dee, Mbaay defal nga lu ne sa yaay, teral nga sa yaay, te lii nga am dafa neex. Ndey Faatu dalaa ñaanal ba tëdd. Te ñaan googu daf maa dal. Bi sama yaay deewee damaa tàkk. Lu ma doon am benn fukk laa ko am, lu ma doon am ñaar ñeent laa ko am, lu ma doon am juróom am naa ko 100. Bayre bi gën a jóg, nit ñi gën ma bëgg, teraanga gi gën a yokku, Yàlla gën maa teral. Kon man du ma yow te doo man, du ma yow te doo man. Dama ne Jimboo, demal nga terali sa ndey ji dundu, nit ñi tekki seen bët. Demal nga génne sa ndey nga teg ko ñu xool. Ay kuñ ko ay Jimboore, boo génnee sa yaay ndaw ku ñaaw. Laay laay la laa. Jimboori, wan ñu sa yaay. Jimbo, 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 këñ gëñ. Jimboori, wan ñu sa yaay. Mani sa yaay ngi dund, wan ñu sa yaay. Man de sama yaay gaañu na, te ba muy gaañu néew bu rafet. Barke Alquraanu karim, maa rafet yaay. Dama ne sama yaaya nga ca àjjanay firdawsi, te ba muy gaañu ñi xam sama yaay ñëpp xam nañu sama yaaya jongama.
Maa rafet yaay, maa rafet nday, barke alxuraanu karim, maa jonga ma yaay. Man sama taar bi ci sama yaay laa ko jëlee. Waaye Jimbori, yow sa yaay a ngi dund, deewagul. Génneel sa yaay. Ndaw sër yu forox, ndaw marinière bu xeeñ, ndaw poxotaanu xeeñ, ndaw musóor bu ënn, ndaw këllu poobar yu génn, ndaw bët yu xonq, ndaw lëf lu forox. Ndax ku la xool nii ngay dundee, nii nga sonnee, coono gii nga nekkee yow Jimbori, xam nga ne coono gu ko raw la sa ndey nekkee. Ndax torox torox tànge gi sa ndey nekkee moo waral nga nekk ci réew mii di Sénégal, munoo faa am dara. Lekkoo, naanoo, dóoroo, faywoo, kenn du la jël liggéey. Société duñ la jël liggéey parce que doo mën a recevoir gan yi naan leen bonjour, comment vous allez, ñuy xool sa ñaawaay bii di dellu gannaaw, société ba di dellu gannaaw. Dama ne Jimbori, kenn du la dugal ci biir këram def la nawle. Nit ñi ñëw di leen seet si ci nit ñu baax ñi, ñu ñëw fekk Jimbori toog ci wetam. Xanaa Mame Matar Gueye, télé boo dugg ak rajo booy dugg, site internet boo toog di fa liggéey, boo fa toogee 2 fan, 3 fan, ñu ne la Jimbori abal ñu, ci sa mën a duul, ci sa xasaw, ci sa xeeñ, ci sa tilim ak ci sa ñaawaay. Parce que chroniqueur ak présentateur da nga war a rafet, civilisé, am maanaa, ba mel ni Bamba Feeling Dakar. Feeling Dakar nga nekkoon, lu la fa génne? Eey, Feeling Dakar nga nekkoon di duul. Bamba day xëy sangu ba set, toog Feeling Dakar, am maanaa, civilisé, ba ñam yi weex tàll, ngoone sañse, takk ay oram, def musóoram ak yeneen xale ya, xeeñ seeni parfum jekk. Yow nga ñëw nag di xeeñ kiki 44, fanaanee saw ba fajar, sa poxotaani mel ni ay natutu baar. Nga ñëw toog, Bamba ne la abal ñu parce que sañu saal bii dafa tuuti te dañoo bëgg booy wax, saa boo yéegee war a wax, jox nañ la mant, tàngal mant ne la maccal Jimbori. Waaye tàngal mant bu fekk jee gémmiñ gu xasaw, xetu gémmiñ ga ak mant fraise bi day foor. Feeling Dakar ne la ñuusul ci biti, nga dem Allo Dakar ñu ne la ñuusul ci biti, nga dem Sénégal 221 ñu ne la ñuusul ci biti, nga xëy dem nu mu tudd Diaspora TV ñu ne la ñuusul ci biti. Léegi nag sa moroomu góor jigéen bu perte bu mel ni yow, ku torox ku mel ni yow, moo taxaw mën a duul, ubbi site internet am ne la kaa ñu duul, nañu jël Modou Mbaye paar. Nga taxaw ne da ngay jëlal Modou Mbaye paar, ne man ngay jàkkaarloo. Dootoo ko defati Jimbi, Jimbi, dootoo ko defati. Yow du nee nga xeex bu ma xeex nga génn jëlal kooku paar, waaye yow xam nga ni saa boo jëlee nit paar ma génn ndawtal la. Yow kay xeex bu am buñ ci tuddee mbaay ak diw ba nga génn jëlal ko paar, dinañ tafaale sa foto ne Jimbooree gi nii. Waaw waaw, du bës nga bëgg, waaye di nga am ci bës bu salte bi. Mbaaye rek laay laa xëy la laa man la site di xaar, man la internet di xaar, man la TikTok bi di xaar, man la télé yi xaar. Jimbori, won ñu sa yaay wala nga wone sa photo yaay, tiitaroo ko. Man de sama photo yaay yaa ngi fes dell ci TikTok bi, sama vidéo yaay yaa ngi fii. Boo tàppee Fatou Guewel gis sama yaay nekk ci ginnaawam, jongama loolu di ko awulu mel ni talaatay ndeer, ma takkal ko ay jamaa. Sama photo yaay boobu génn, or balaa la takk bu am ay jamaa, or blanc bu am jamaa. Ndey Fatou Thiam moo ko jëlee fii ci États-Unis d'Amérique, yóbbul ma ko mu egg, sama yaay takk ko. Keroog ba jippiir boobu di xew, sa yaay mi ngi sol wuy dërëm yaay, dërëm yaay, dërëm yaay. Jimbori bi sama yaay di sol jippiir ci kili bu Fatou Guewel boobu, sa yaay ngi sol dërëm yaay, dërëm yaay, ñu koy jaay marché asale mètre 250. Jimbi, génneel sa yaay. Xale yi nee leen Jimbori génneel sa yaay. Boo génnee sa yaay di nga génne meer bu salte, di nga génne meer bu ñaaw, di nga génne meer bu tilim, di nga génne meer bu oos, di nga génne meer bu dand, di nga génne meer bu forox, di nga génne meer bu caga. Barke alxuraan, Génneel sa yaay rek. Yow kay du nee nga jeeg nga te nee nga jug pour toroxal ma moo la indi. Bu subaa neel Pambaay sama yaaya ngi. Yow daal du nee nga jeeg nga te dangaa ñàkk fayda ndax ubbi nga ubbi ngay defanteel te ci ñun ngay wutee ba soo ñu tuddul kenn du la seetaan. Yow da nga bëgg defante rek, defante balay neex. Génneel sa photo yaay suba nga taf ko. Site internet yi, dem leen ngeen jëli Jimboori, ngeen ne ko Jimboori wan ñu sa yaay. Mbaaye nee na nga génn sa yaay. Ay boobu kanam, ndax ku la xool doom bu góor la plupart day nuru ndayam. Kaliphone Sall mii ku ko xool gis kook bëtam yu rafet yi, macha Allah, ni mu naayi see nii, di nga xam ne am na lu mu jël ci Penda Sall. Penda rafetoon, macha Allah. Man mii boo ma xoolee ak sama kanam gii, sama sourire bi ak sama sàkkare Yàlla bii, xam ne jël naa ca sama ndey ja daaw nga yant nga géej maale faal mi deeje ba sàmba xoyaan farma njaay tuuti. Ba boo nekkee yaayu Pambaay dinañ ne aa lee tax mbaaya rafet. Jimbi, génneel sa yaay. Sortez Jimbo, sortez ta maman. Jimboori, sors ta maman. Ku xool sa ñaawaay bii, ku xool sa kanam gu niin gu salte gii, ku xool sa bëñu tilim yu oos yi, ku xool sa bëti xuut yi, ku xool sa bëti tilim yii ak sa bëti xonq yi ak sa kanam gu gàtt gu ñaaw gii ñu sa mel ni beñe yooyu ñuy dëbb. Ah Jimbo, ku xool sa kanam gi mel ni nàkku ceeb yi ñuy saraxe par àjjuma koy, ku ko xool xam ne Jimbo ñaaw gee yaay jee ñaaw. Sortez Jimbo, génneel sa yaay, génneel sa yaay Jimboori. Su ko defee li nga may xas saf ma. Waaw waaw, su ko defee li nga may xas saf ma. Fii nday ju dee du fi xas. Kaliphone a ngi nii, dafa juddu yaayam gaañu, macha Allah, te terewu koo dund. Ñeneen ñi ci live bi ñu ngi fi, dañoo judd seeni ndey gaañu. Ñii dañoo dem ba am 5 ans seeni ndey gaañu. Dama ne tey bu safe woon 2026 bi, bu sama yaay dee woon, ñu xool réseaux sociaux bi ni ma mel, dinañ ne Pambaay kat yaay ji lii mu nekkee moo ko naqari moo tax. Waaye man tabarfakàlla macha Allah, 2008 laa dugg États-Unis d'Amérique, sama yaay gaañu 2014, 8 ans après. Te 2008 ba ma duggee Amérique ba tey, fulla, fayda, jom, liggéey. Sunu kër lu baax lu ma gis tabax ne leen def leen. Bu tayee ma ci gis buntu kër gu rafet, ma ne leen changé leen buntu kër gi. Karo yi rafet, ma ne leen changé leen. Waañ wi, ma ne leen changé leen. Meuble bu rafet, ma ne leen teggi leen jël. Man ma teral sama ndey. Sama ndey am jëkkër ju baax, jëkkëram nekk Italie di sëy. Ma ne jëkkër ji retraiteel, parce que wax fa dëgg Yàlla yaa mën a jël sa jabar teral ko. Waaye sama yaay may nekk doomam, may nekk jëkkëram. Chambre à coucher buy jar 1 million 500, ma ne ko ko ràcc, daaneel ko, daaneel sama maam bi ko jur. Man dama teral samay mbokk. Man Sangoné Biram jigéen, man suba mësaana dugg suñu kër, suñu waa kër, xam nga luñ may woyal? Dorosin baa ngi soog a ñëw, bi nga yegg see la xel yi dal. Barke alxuraanu karim. Ey sama kër ndey man mbayeen, lu ko dalee sama kër ndey taaw ba ba ci caat maak samay nijaay ak samay tàntaak samay ñëpp, su ma mësaana jóge maris, sama kër maris, xew am suñu kër yoof, su ma yegsee koñ ba yëpp dañuy génn, ay sër la ñëpp, ku musóoru woon. Maa ngi nii di wax de, laay laay la laa. Man dinaa mel ni ma mel di fenal samay mbokk te duñu génn famille géwél. Nee naa la man su ma mësaan a génn sama kër maris, xew am suñu kër yoof, su ma yegsee, bu ma gaaree sama oto ci angle bi, bu ma dëggee sama tànk, du ma laal suuf. Képp koo xam ne sama mbokk nga, da ngay futti sa musóor lal ko. Ñii futti seeni yére yi lal ko, naan ma Dorosin baa ngi ñëw, bi nga yegsee la xel yi dal. Ma ciy joggi, di ci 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 joggi ba ñëw jàkkaarloog samay mbokk, ñu woyal ma lu mel ni talaatay ndee sama maam jënd fóon ma. Hey Jimboori, man duma yow. Man sama ndey dama ko jëloon def ko doom, def ko yaay, ba pare ne ko maa lay féete jëkkër. Doom ji mu mujjee jur, man mii maa ko ngénte.
Te booba dew ma Amérique. Doom ju ndeyam jéppi di nga defal loolu yëpp, sa ndey di la, sa ndey di nangu. Ñi dëkk Yoof xam nañ li ma wax. Sama caatu yaay ba mu juddoo, ki jur sama caatu yaay mi ngi fii Italie, nekk fa millionnaire. La sama yaay sol suba ba ngoon, biti loxo géy Sàmba Lawbe xar yàlla tëggal na buur ca dugal Birahim Mbaaco Mar, commerçante bu mag bi. Biti loxo géy, sooy tudd jaaykatu yu mag ci Sénégal yépp, biti loxo géy mooy seen chef. Ca moom laa demoon, moo jënd ji woon tabaar fa kàlla macha Allah mbubb yi sama yaay sol di solo ko simmeeku. E fàtte xaju fi, samay mbokk ngi ci live bi. Ay miiru caam, ay miiru caam buya siga njéeme mant siga njéeme cendu Isa Saar ak Mamadi Isa Saar, lam ya sama yaay takkoon ak caq yi, ay miiru caam moo ma ko jaay. Ma ngénte sama yaay ci dugg Yoof, ne ko yaa ma jural rakk muy sama caat mu jigéen mu rafet mii, dama lay ngénte. Ngénte sama yaay, pap bool indi bool Yoof gépp fàq ma, baas mbedd mi, baas koñ ba koñ, baas bii kër yi. Ngénte sama yaay lu mel ni talaatay ndeel. Sama yaay di dugg si géew ba fàq, mu jóge salon, ma yor micro di ko way, di way sama yaay. Lii da laa doon wax naan leen lingeer bi ñëw na, ndey faatu yaayu mbaaye, lingeer bi ñëw na. Pap bool ne tarararararan tarararan tarararararan gégégégégégég gégégégég gégégégégég ren yoo fàq jeegu Sénégal gépp fàq wuy si ma. Faatu géwél fàq yendu fa ba ngoon, waykatu Sénégal yi fàq, waykat yu góor yi, yu jigéen yi, ñëpp fàq. Ma ngénte sama yaay lu mel ni talaatay ndeer, te jëkkëram da nga xam ne moo jur doom ji di suñu bàyyi jiitle, un franc demu ci. Ma riir jubali fii États-Unis. Keroog ba may dugg Amérique, doom ju ndeyam jéppi dooy dugg Amérique, mu ŋàyyi nii génne weenam ne la sexal barke. Man damaa dem bay màgg di génn Amérique di dem, ma ñëw di tàggu sama yaay ne ko Amérique dañ may, américain dañ may yóbbu. Sama yaay weenam la génne sexal ma ko. Yooyu moom yëfi cosaan la, xaw ma lu muy jëriñ. Mu ne ma sexal, ma sex ko. Mu ne ma sexaatal bii, ma sex ko. Mu ne ma barke bi dalay topp, te foo jublu rek, foo melal ni maa ngi fa di la ñaanal. Loolu nag mag ngee xam lu muy jëriñ. Def ay débat téemam, yëkkati nag lenn rek nag, lenn rek nag la ma defal te neexuma. Juróom benn biteel, juróom benn téere, juróom benn ndomb, defal ma wulis ne ma am yóbbul. Biteel yi mel ni di tax, yii mel ni jus de corossol, yii mel ni jus buy, yii mel ni jus nangam. Kii nee na ma loolu pour doo tumuranke, moo taxi tumuranke wu ma de. Ah, nee nañ loolu pour doo tumuranke. Waaw, nee nañ pour doo tumuranke, protection la. Ah, xaw ma daal, sama yaay daal woo na ma daal ne ma kaay, ma ñëw, mu def loolu ci diggu kër ga, famille bépp taxaw. Mu def ko nag ne ma dénk naa la yàlla, foo jublu yàlla na fa yiwu yàlla jublu, barke alxuraanu karim. Ma ne cëpp a gana, ma woo ko ne ko yaay yegsi naa gana. Mu ne ma di nga yegsi. Semaine ba ca topp ma jékki-jékki woo ko, ah ndey, mu ne ma ah, ma ne ko man dey américain yi dañ ma ne woon un an laay xaar, waaye nee nañ ma semaine prochaine laay dem de. Mu ne ma di nga dem de, barke alxuraanu karim. Mu ne ma di nga dem, sa gëm ñaanu ndey day dal, di nga dem. Keroog ba ñu taxawee ci police ba, ñu nar maa def ni ñu def ñoom Pape Cheikh Diallo, ñoom Jibi Dramé, sama yaay daa taxaw. Man sama yaay musul daw res ci man. Xëy doom ju ndeyam jéppi ak doom ju ndeyam bañ ak doom ju naqaral ndeyam ak doom ju ndeyam jàppal naqar, duñ la jàpp kaso mukk. Sa yaay di ñëw di taxaw. Yaay Pape Cheikh Diallo danga koo gis mu génn. Ey, yaayu As Jon daa génn, yaayu Jibi Dramé daa génn, yaayu Zal Mbay daa génn. Ana yaayu Soda Balde Pël Fuuta yi? Jimboori buñ la jàppoon tey sa yaay day génn. Sa gëm Mame Matar Gueye moo fatu, nga xam ne kon kenn du encaissé Sénégal seen riir. Man nag sama yaay moo taxawoon buntu di jàkkaarloog Assane Ndoye. Laaj leen ko Le Soleil, dem leen ngeen laaj Le Soleil, wala ngeen laaj école Jean de la Fontaine, wala ngeen laaj waa lycée Lamine Gueye. Sama yaay moo daan xëy jóge Yoof 5 heures du matin ñëw taxaw ci buntu giri yi. Journaliste yi naan kii mooy yaayu Pambaay. Ña ñu jàppoon ñëpp seen yaay ñëwul. Barke alxuraanu karim, 19 personnes la ñu jàppoon, kenn la sa yaay dëggul tànkam. Sama yaay saa bu xëyee ñëw, xamoon na ni damaa bëgg hamburger, mu dem jënd ji hamburger les ambassades, def ko ci mbuus, Fanaanoog moom ñëw indi ko ànd ak sama rakk bu góor. Su ma ñëwee ne ko ndey bul yegg si, ndey bugguma di la gis parce que man saa bu ma nekkee fii damay nekk ci jàmm, waaye su ma la gisee sama yaram day daw. Mu ne ma doom jooma seetaanul nga, kon duma la seetaan. Journaliste yi wër ko naan ko yaay yaayu Pambaay, mu ne waa maay yaayam, parce que sama yaay boo ko gisee da ngay foog ne sama mag la, ndax maa ngi moom comme ay moroom ak rafetaay ba ak taar ba. Keroog ba policier yi ñëwee ne ko yaay yaayu Pambaay, mu ne leen waaw. Ñu ne dañuy defeere lundi. Sama yaay fanaan si police 4 heures du matin. Jimbori da ngay toog ma nettali la. 4 heures du matin la ñëw fanaan si. Ma ne ko ndey, mu ne ma ah, ma ne ko indil ma ay yére parce que dañuy defeere. Mu ne ma luy defeere? Ma ne ko nee nañ dañuy dem 100 mètres fa la ñuy tëj. Mu ne ma 100 mètres, ma ne ko waa. Mu ne ma kañ ngeen di dem? Ma ne ko suba. Mu ne ma sëñ Fàllu, xam nga moom nag taalibe sëriñ Fàllu la woon. Man nag duma taalibe kenn, man gëwma ay sëriñ ak yooyu, man yàlla laa gëm. Sama yaay ne ma sëriñ Fàllu de moo daan wax ne nday bu ñaanalee doomam yàlla da koy nangu, du am lenn lu koy gàllankoor. Mu ne sëñ Fàllu day bu dee waxam jooju dëgg la, Pape Mbaye fii ñu leen di yóbbu yàlla bu ngeen fa egg. Booba oto yaa ngi taxaw. Ma ne ko yaay ñaanal rek. Mu ne ma su dee da nga seddal sama xol bi. Xam nga sama yaay lu ma mës a wax, lu ma mës a wax ak lii may lekk yàlla na reesee àllaaxira, billaahi wallaahi wël kitaabi. Ak su ma tëddee di nelaw yàlla na ngeen xëy ñu ne Pape Mbaye génn na àddina. Xam nga kon, xam nga tolluuma foo xam ne nii di wax ba bëgg a rey sama bopp, ndax man damaa bëgg dund parce que damaa yor teraanga te dama bëgg a eggali sama teraanga dundee ko. Li ma sama yaay gën a mës a wax ci àddina mu touché ma ba tey, dama daan nekk fii ci Amérique di ko yónnee xaalis. Su ma ko yónneewee or, su ma ko yónneewee ay yére, su ma ko yónneewee xaalis ba jox ko ko, su ma ko wooy ne ko ndey kontaan nga, xam nga lu may wax? Lii nga may defal du li ma neex ci yow. Ma ni ko ndey lu la neex ci yow? Mu ne ma musoo maa wax mbaa nga def ma lu ma naqari. Lii la ma sama yaay di wax. Mu ne ma waxuma lii nga may defal de Pape, du looloo ma neex ci yow, waaye musuma fàttaliku foo ma waxee mbaa nga def ma lu ma naqari. Man damaa am ñaan, man boo ma xoolee rek xam ne xale bu am ñaan laa. Hey Jimbori, génneel sa yaay. Laay laay la laa Jimbo, génneel sa yaay. Sa yaay du yaayu baadoola, génnal wane sa yaay. Génnal Jimbori, lii ma wax ci sama yaay nga wax ko ci sa yaay. Boo ko waxee bu subaa say mbokk dinañ génn téegal sa ndey ne la Jimbori barki démb nga yen sa yaay kuur. Génnal. May ma ma taal caméra bi nit ñi gis li may wax. Su ko defee duñ ne Pambaay man mooy wax, samay mbokk xam ne kan mooy wax mbaa yaay wax. May ma aca caméra tournel. Waaw waaw.
Baruman, Baruman, Baruman te mu nekk Allemagne te nga duggoon sànq sama live, bu dee mën nga ma contacter WhatsApp après parce que j'ai pris ton numéro, ah Baruman, parce que am naa fi benn message pour yow, s'il te plaît. Baruman, yow mi nekk Allemagne te nga duggoon sama live, yàgg nga fi dugg souvent. Baruman, sa heedima message am balaa kam seen sur WhatsApp.
Rek leen.
Ok, ma jàllale message bi ah Baruman, bu dee tëddiwoo, donc bu dee mën nga ma def signe sur WhatsApp s'il te plaît. Merci. 121 30 24 WhatsApp sama numéro. Baruman, ah bu dee yaa ngi si live bi tamit nga commentaire après ma wax la. Merci.
Jimbori sortez, sortez. Dama ne Jimbori, man Pambaay maa wax, man dama teral sama ndey ci samay diggu mbokk. Sama yaay dafa taxaw juddoo ngéwél, màggee ngéwél, yaroo ngéwél, ñu koy xas naan ko yaa fi jur nangam, ngéwél mësul am nangam. Mu taxaw boot ma, rogganti ma, téye ma, uuf ma. Ma jël sama yaay teral ko. Man soo gisee ma dugg ci fecc, dugg ci woyaan, ba tey nit ñi xam ma sax di ma xam ci man dama intelligent, man jàng laa daan def. Dama daan jàng, musuma génn cinq première. École bu ma mës a jàng maay jël cinq première. Keroog ba ma gisee suñu situation kër, gis sama yaay ju baax ja, may ma ma def nii toog ràccu.
Man maa ngi ñëw daw, xaar ma def la grand écran.
Def ma grand écran ma dëbb laay.
7 heures, 7 heures moins 10.
7 heures moins 10, man wàcc naa, yow mën ngaa yegg comme Amérique yow ku dëggul.
Ñun ñu ngi ci xaaj, ñu ngi nii guddeegunu.
Yéen a ngi si ay minuit peut-être, je sais pas.
Raisin bi di yëy.
Mais lan moo tax sama kii bi nangul xara?
Dama grand écran.
Mu ngi koy jëlal lépp, nga wane sa saal, nga wane sa lépp, nga naan sa xaal, nga lekk sa tout, Yàlla defal la jàmm.
Sama waañ laa toog ni waañ.
Allez la famille, man sant naa leen, gërëm naa leen. Donc il est 7 heures moins 10. Donc jërë ngeen jëf, yéen ñi doon topp yëpp, yéen ñi doon tapoter, yéen ñi doon partager, yéen ñi abonné bees, kontaan naa si yéen ñëpp. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Donc ba suba ak jàmm, incha Allah rabbi. Allez, au revoir. Ah, mu bàyyi leen ak sëñ Pape. Donc xëy na si kanam live mën na jékki-jékki dagg. Bu dee kuyuma bu daggee rek ngeen xam ne dagg na, mais je pense que def naa ko y a même pas 10 minutes, mën na jël fii une heure de temps, 2 heures de temps normalement. Allez, kontaan naa si yéen ñëpp, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, au revoir. Allez sëñ bi, ñu def noonu, ñu déggoo.
Jimbori, nee naa la man li tax nit ñi xam ma ak li ma dugal ci fecc ki ay way, dama juddu ci famille boo xam ne dañoo néew doole. Ñi dëkk rue 11 angle 12, ñi dëkk Médina xam nañu këru ngéwél na mu meloon. Nee naa la ñun bu ñu mësaana yeewu suñuy sangu dañuy dem rue 9, dañuy jóge sañu koñ dem koñ bi ci ginnaaw fay fa pour sangu. Leneen nag buñ ko bëggee def, xam nga fi ñuy jaar, duñu egg fépp. Ma juddu nekk xale mën a jàng. Li tax Moustapha Mbaye mi bokk ak sam papa ndey ak baay mere ma sama jàng bi ma yàq, loolu la ma Moustapha Mbaye mere, ndax moo ma daan jëndal fourniture yi, di ma jëndal ay cahier, di ma jëndal ay livre, loo xam ne du ko jëndal ay doomam. Ba sax su ma demee école Médine Alassane Ndiaye di alo, dama daan maye ci fourniture yi, ndax mënoon a jàng. Du ma mës a génn cinq premier. Man dama intelligent, su may wax da ngeen di xam ne ku intelligent mooy wax. Ak maa yàgg intelligent. Jimbori, yërmande gu ma am ci sama yaay moo tax sama yaay nekk géwél. Suñ ma dàqee école ne ma demal nga jënd ji kaye wala wutil, demal sa yaay jox la loo fayee. Sama yaay ne amul xaalis, ngénte am na wala takk, sama yaay ma fekk ku ca ngénte la suy way amul ku ko awu, ma di ko awu ak di dem ci simb yi di fecc, ñu may may xaalis, may ñëw di ko indi di jox suñuy waajal ne leen kaay leen ngeen lekk, parce que booba amuñu ku ñu ko defal, amuñu kenn ku ñu dimbali. Xam ngeen Sénégal noonu fi mu ne, sa yaay da lay jur toog ak sa njaboot ak yaayam ak papaam, sa maam ak sa yaay ak njaboot gi, ñeneen ñi doo leen gis. Bu ñu lekkee baax na, bu ñu lekkul baax na. Yéen a ngi nii, loolu ngeen daan dund, am na ñu koy dund ba tey. Sa yaay da lay jur di xëy suba ngoon guddeeg bëccëg di rey boppam ndax njaboot. Doo gis nda, doo gis baay, doo gis kenn. Sa yaay di rey boppam. Ma am yërmande ci sama yaay parce que doom bu góor ndeyam mooy xaritam. Ma teral sama ndey, lu ma mës a am jox sama yaay, lu ma mës a am teralee sama ndey. Su ma wayaani jee ba ñëw, yëkkati xaalis bépp jox ko sama yaay. Su sama yaay demee xew, ma mën a way, mën a ambiance, géer ñi yëkkati may ma. Sama yaay bu yëkkatee di ma sédd, ma ne ko téyel xaalis bi, mu toppatoo ci samay rakk, jëndal leen ay yére, jëndal ma man ay yére. Sama yaay ñu daan xottil man. Sama yaay, lépp lu ma am sama yaay ma ko defal. Moom dong laa gisoon. Sama yaay moo ma daan jox ma lekk, sama yaay moo ma daan jox ma naan, sama yaay moo may xottil tabaski, sama yaay mooy fay sama jàng, sama yaay moo may fayal école, sama yaay moo may lu ma mënti am. Sama yaay laa gis mu defal ma lu ne. Loolu mu ma defal nag, ba ma màggee dama ko fay. Barke alxuraanu karim. Yàlla boole ma ak ay nit ñu baax, ñu dëkk ca Medina gii, ñu xëy jaay suñu kër. Ba ñu jaayee suñu kër, sam maam jënd terrain, xaalis ba matul. Ma nekk xale bu ndaw, 16 ans, 17 ans, ma ne leen bu leen jaaxle, kër yu baax yi nit ñiy tabax di ci dëkk, di ngeen ci dëkk, ndax yor naa xaalis. Ma dem jëli maçon yi. Hey, kuy fen du jàkkaarloog ay mbokkam di fen en grand écran. Sama yaay, sama maam am na ay doomu jigéen, am na ay doom yu góor, te ñooñu tamit am nañu njaboot. Duma fen di ko jëmale ci sama maam ak seeni njaboot, ñu koy xëy di ko dégg. Xam nga ku jàkkaarloog écran ragalul. Jimbori, génneel sa yaay. Jimbori, kaay wax sa histoire.
Jimbori, kaay wax sa histoire. 16 ans ma nekk xale, teel a nekk géwél, ànd ak jabaru milliardaire yi, ajaratu Aminta Sourang mu Alaaji Jiili Mbay, milliardaire ba man mii la bëggoon ci xolam, fii la ma def di ma may par million, ay million la may may. Ajaratu Ayda Ñongu, grande dame ba, di ma may ay million. Ajaratu Jeyna ba waar, maître Nafisatu Jóob notaire, duma lim, duma lim, duma lim. Soxna moomi Kebe mu Alaaji Njuga Kebe, di sëy ak sëñ Moustapha Saaliw, doomu sëriñ Saaliw. Su ma demaan Tuubaa ci moom lay dal, mu may may ay million. Bu amee xew balaa tànk Pambaay ñëwul du neex, du kontaan. Boole koog nag xale yi VIP yi nekk Sénégal, man waxuma xale yi 2000 yi ñu yàgg Sénégal toog ci live bi lay waxal. Xale yi VIP yi nekk Sénégal, doomu milliardaires yi, waxuma ak doomu pauvre, parce que nag ba ma demee Sénégal, ba ma dëkkee Sénégal, du ma dem Yëmbal, du ma fa wayaan, du ma dem Pikine, du ma dem Buun, du ma dem Kër Massar, du ma dem Caaroy, du ma dem Jàmmagën, parce que ñooñu amuñu lu ñu maye. Waaye Fann Résidence, Mermoz, Sacré-Cœur, Almadies, ku ci xewle mbaaya ngay woo. Waaye Yëmbal yi nga xataraayu. Dama yàgg ànd ak milliardaires yi. Dama ne dama yàgg ànd ak milliardaires yi. Milliardaires yi tellement bëgg. Waa kër Alaaji Jiili Mbay may ma lu ne, waa kër Njuga Kebe may ma lu ne, milliardaire bu ne ma ànd ak yow. Xale yi jóge Europe tey sëy tubaab bi nekk ay jamanteere ki ay milliardaire, ku wàcc Sénégal man ngay woo, man Pape Mbaye, soo amee xew. Xale yi jigéen yu bari xaalis si diggante Sacré-Cœur, Mermoz, Fann Résidence, Almadies, Hann Maristes, nu mu tudd, fan Point E, biir Dakar ville, quartier résidentiel yi, ku ci am xew jamono jooju Pape Mbaye kese ngay woo. Su ma mësaana dugg si ci xew, nit ñi dañuy yuuxu mbaaya mbaaya mbaaya, géew bi tas, ñu làngaat ko. Ma yoroon micro boo xam ne bu may dugg si dama koy bës mu naan weew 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 weew. Marème Faye Sall mii, jabaru Macky Sall, Marème Faye Sall jabaru Macky Sall, booba Macky Sall ministre, premier ministre la woon. Marème Faye Sall bu amaan xew ñu ndayee la ko wala ñu may ko njëkke, lu mu sa xew man Pape Mbaye lay woo. Caméra lay waxe, damaa sañ a feñal waa APR wala ma waxal Marème Faye lu dul dëgg, day vocal Californie ne ko neel Pape Mbaye day fet. Su ma mësaana fekk ci xew may woyaan, Suus Jóob woote corridor, Macky Sall bu ñëwaan bala muy dugg dañ may woo ne ma mbaaya foo ne, Marème nee na foo ne, ñu ngi waaj a dugg King Fahd Palace te yow la ñuy xaar, parce que maa daan may nit ñi buzz, maa yoroon buzzu jeeg ji. Aline Mbaye Nder keroog ba mu daanoo bëgg a jug, dañ ko ne jëlal ci sa clip bi Pape Mbaye. Ñoom El Hadj Diouf jël ma. Boo demee courage di nga ma gis maag joueur yi, di nga ma gis maag joueur yi, ñu fay ma ay millions. Keroog bañ ko kilibalee la jóg. Maa yor buzzu Sénégal, man duma n'importe qui biir Sénégal. Kon man Jimbori, su ma la nee 16 ans laa am xaalis, gëm ko. Te fu ma mës a dëkk nag, tabar fakal la, macha Allah nag, palaasu VIP la. Man dama daan dëkk bay fat samay nawle. Nen ne Jàllo tànjee may ma ñetti oto, ma gaare ko, yor sama boyetu or. Damaa yàgg riis man Amérique boolewu ma ak riis, waaye li ma riis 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 yépp, musuma lekk bàyyi samay mbokk, musuma lekk bàyyi sama yaay, musuma lekk bàyyi sama maam, musuma lekk bàyyi samay bàjjan, musuma lekk bàyyi samay tànt, musuma lekk bàyyi samay nijaay. Lu ma mës a am ñoom laa ko bokkal, parce que man xol bu rafet laa yor, damay dimbali jàmbur yi. Kon samay mbokk dama leen di dimbali. Ma teral sama ndey nag ba mu kontaan, ñaanewul kenn, abbiwul kenn, ñeewul kenn. Te jamono boobu mi ngi sëy góor gu baax, mi ngi sëy góor gu yëwén, mi ngi sëy góor gu am teraanga, koo xam ne ba muy dem Italie kenn demul Italie. Waaye sama yaay musuta soxla xaalisu jëkkëram. Sama yaay da daan toog, jëkkëram sax du ko yónnee xaalis, parce que jëkkër ji xam na ne sama yaay a ngi baax, parce que dama ko tabax ba mu rafet, defar kër ga ba mu mel ni talaatay ndeer, def ko ke pénal, karole ko, barke alxuraanu karim.
Karole kër gi. Xale bu ndaw defar kër gi, karole, yéegal escalier yi, karole, karole waañ yi, karole duus yi, jël buntu yi ne leen buntu seng yooyu ñuy wekk ki ay buntu bant, déedéet, ay buntu weñ. Ba pare nag ne leen ku leen tabaxal ba ngeen mën a dëkk fu baax, tabar fa kàlla, macha Allah, defar seeni terrain, dañ lay dëkkal fu rafet. Ma sama maam laa njëkk a daaneel la chambre à coucher, te pourtant sama maam am na ay doom. Sama maam am na ay doom, doom yu am situation. Sama maam bi jur sama yaay, am naa ay nijaay, am naa ay tante, waaye lal ba sama maam dëkk tëdd, armoire six battant ak lal boo xam ne bopp bi fii lay laal ca kaw ak i coiffeuse, maa ko rii jël sama maam daaw nga yaan tëgg géej Malick Fall mi deeje baas, mu jooy bay bëgg a dee. Menuisier yi di wàcce, sama maam di jooy. Menuisier yi di wàcce, sama maam di jooy. Menuisier yi di fixé, sama maam di jooy. Ñu ne ko looy jooy? Mu ne ma sama sët bii ma bëgg moo ma teral. Waaw waaw. Sama yaay jëkkëram teral na ko, jëndal na ko lal. Ma ne ko da ngay changé. Ma ne sama yaay génneel lal bi nga may ko sa càmmiñ. Tabaxal sama yaay, defaral sama yaay chambre à coucher bu mel ni talaatay ndeer, gaare frigidaire yi, jël télé yi yépp defar. Ne ko nag maa lay yor parce que yaa ma yoroon, yaa déggoon lu ne. Tey ñi la doon xas naan la yaa fi jur nangam, tey ñooñu ñëpp dañuy am soxla ñëw naan la Ndey Faatu Pambaay laa bëgg mu dimbali ma, ma leen di dimbali. Loolu rek sax la. Moo tax ba ma amee problème, sama yaay dafa taxaw ñaanal ma Yàlla, ne ma sëgëm maa la jur, nga seddal sama xol, fii nga jëm doo fa egg. Jimboori, génnal wax ci sa yaay, doo ko def, defal lii, da nga ko ñeme, da nga koo ñeme. Say mbokk di la seetaan nga wax lii. Jimboori, boo ko defee sa mbokk yi dañ la cot. Ñeme nga wax lii, lii ku ragal du ko def. Toog ci réseaux sociaux ak ni nooni baree, nga xam ne boo waxee lu du dëgg, say noon dañuy, say mbokk dañuy woo say noon ne leen lii ak lii. Ku ragal du ko def, waaye Jimboori def ko. Boo ko defee sa magu yaayee génn ne yaa ko xaañ. Boo ko defee sa maamay génn wane leelam ne yaa ko fi dóor kuur. Boo ko defee sa yaayee génn wane ñeenti bëñam yu wadd ne yaa ko ko waddalal. Jimboori, bu boobaa ñu gis meer bu ñaaw. Bu boobaa ñu gis sa yaay, gis ku ñaaw, ku salte, ku fiiwam xasaw, pokotaani xasaw, gémmiñ gi xasaw, yiiwam xeeñ. Génneel sa yaay ak musóoru xartoom xartumam. Dama ne Jimboori, génneel sa yaay, génnal won ñu sa yaay. Jimboori, génnal nga wax loo defal sa yaay, télé di ko dégg. Génnal nga wax lan la la sa yaay ñaanal. Man de damay répété li ma sama yaay ñaanal, te lii may wax sama benn mbokk du ko seet, du ko weddi. Samay rakk yi ma bokkal benn biir bu ma tëddal ñu ngi nii, ay magum jëmm la, ñii sëy nañ ba am doom, ñii am nañu doom, ñii sëy nañu, ñii sëy nañ ba tas, ñii am nañu doom, ñu ngi nii toog di ma dégg. Te duma fen di ko fenle seen ndey, ndax tak ndey ji du man dong maa ko jur, dama ko bokk ak ñoom. Man sama am ñaanu ndey, am ñaanu waajur. Jimbi, may ma maloog benn xaal raisin. Gis nga raisin yi ci ñaanu waajur la bokk, ak ku ndeyam gërëm, ku ndeyam kontaan, yii ci la bokk. Yow lii boo ko lekkee, xanaa nga dagg paas dem Touba wala Tabaski, wala nga dem ngénte jàmbur, wala nga dem di taxawaalu, waaye am sa poos jëndee ko sa bopp, lii mënoo ko. Jumbo kay, li ma la bëgg a sàjjal sax mënuloo koo sàjjal, ndax Dubaay soj laa fa jële, ndax ice cream bi ma fa doon lekk. Jimbo, man sama ndey daf maa ñaanal, ñaanal ma ne ma doo génn, doo dugg ci kaso bii nga jëm. Mësuma dëgg sama tànk 100 mètres. Sama yaay ba ñu jàppee vendredi, samedi, dimanche, ñetti fan yëpp, ñetti fan yëpp dikk la daan fanaan. Suy ñëw indil ma hamburger norvégien def ci fromage, parce que xam na ni loolu laa daan jënd les ambassades. Làqatuwul, muuruwul. Sama yaay làqatuwul, muuruwul, deful kaala, deful ibaadu, dawul nit ñi. Ci kanamu oto bi la taxaw. Journaliste yi naan ko yaay yaayu Pambaay, mu naan leen waaw, sama doom ju baax te am njëriñ la.
Te 18 personnes la ñu jàppandool, kenn sa yaay ñëwu fa, parce que ku ci ne ragal nga ñu ne la yaay yaayu diw, wala am nga gàcce ci sa doom. Man sama yaay juruma ba pare am gàcce ci man, parce que xam na ne doom ju baax la jur, doom ju ko yërëm, doom ju ko bëgg, doom ju ko teral, ndax maa gën ci moom, maa ko teral.